Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ci kilifteefu Sëriñ Seex Mbàkke, xalifa Seex Abdul Xaadir Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ci ndigalul Sëriñ Seex Abdu Mbàkke moom Sëriñ Moodu moom Sëriñ Abdou Xaadir ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdou Xaadir, ñi ngi toog nii ci kenn ci njabootuk Sëriñ Moodu Abdou Xaadir, mu di Sëriñ Ismaahila Mbàkke. Ngir lan mooy bis bi nga xam ne da ciy delloo Sëriñ Touba njukkal ca Mbuur, mu war a am le 29 janvier 2022, ñu di ko amale ca Mbuur. Ñu toog ak moom nii nag ngir mu indil nu bis boobu ay leeral ak cosaanal bis bi ak taxawaay bi nga xam ne waa Mbuur ak mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Touba nar nañ koo taxawee ci bis bi ren. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree, nuyu la, ñu jox la kàddu gi. Bëggoon a xam nag bis bi tamit ñi nga xam ne ñi lañ ko dara jale mooy waajuram, sëriñam, Sëriñ Moustapha Mbacke mu Sëriñ Abdou Khadir, ak Ablaye Mbaye Peex géwélu Sëriñ Touba, ak Omar Sow ak Ibrahima Cissé. Ñooñu mooy ñi mu dara jale bis bi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, dikkal nu ci solo bis bi ak li nga xam ne moo tax ñu taxawal bis bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin. A'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, di ko ñaanal lépp loo xam ne naan na ko liggéeyal ci yoonu Sëñ Tuubaa wi, yoonu maamam bi, mu am ko na mu ko bëggee, ànd ko taalibe Sëñ Tuubaa yëpp. Di la nuyu Sëriñ Saaliw, di la sant ci jataay bi, di diglu rek kàddu yoo ci laaj rek ñu tontu la ci.
Sëñ bi, yaa ngi wax ne da ngay def bis boo xamante ni dañ ciy delloo Sëñ Tuubaa njukkal. Mën na noo xam delloo njukkal bi ci lan la?
Waaw, delloo Sëriñ Tuubaa njukkal moom daa war jullit bu ne, rawatina murit bu ne. Ñu nasoon ci mas koo def am at mu yàgg ca ginnaaw tuuti, xawoon ko téyendi tuuti ngir bëggoon ak yaatal gu gën a yaatu. Yàlla def it sunu xel dem fële ca Touba Mbour, comme fa lañ ko njëkkoon a doore, ñu ne nañ fa dema delloowaat fa njukkal Sëñ Touba, ndax sëriñ bi moom day maanaam day jëmm joo xam ne ab téere la, saa soo ubbee rek mën nga caa am ay leçon yu bees ngir ndaw ñi, ndax bari na foo xam ne ni foo ci waxtaanee ci jataayu Sëñ Touba nga gis ndaw loo xam ne ni dana ci xamee sëriñ bi, wala mag moo xam ne dana ci jàngi sëriñ bi lu mu xamutoon. Looloo tax ñu ko ciy delloo njukkal ak jaar-jaar yi ak ndam yu mag yu kawe yi, muy ca géej ga, muy ci jéeri ci, muy fi nga xam ne taxaw na fa seere na Yàlla rek kay buur. Loolu rek mën na delloo njukkal. Looloo tax ñu bëgg ko delloo njukkal ak ci yenn mbokki taalibe yoo xam ne ci biir njukkal googu sunu borom dane nit bu defee lu baax ci ay jëf yu baax da nga koy fësal ba ñëpp xam ko.
Lan mooy sababu ñu defe ko Mbuur?
Waaw, sabab si nag mooy man nag Yàlla dama féetaleeg waa Mbuur. Mbokki taalibe yu bëree bëri daanaka fa la ñu fare. Moo tax bi bis bi amee it ñoo xam ne màggalu Sëñ Abdou Khadre day am fii, lu bëri ci mbokki taalibe danañ am yéene waaye duñ mën a ñëw ci màggal gi muy xat-xati jamono. Ñu ne nag dañu toxal bis bu mel nii cërale leen ko, looloo ko indi.
Ñu gis nga ne am na ñoo xamante ñoom nga dara jële bis bi, nga tudd ci sa sëriñ, sa waajur, Sëñ Moustapha am Sëñ Abdou Khadir.
Waaw, Sëñ Moustapha mu Sëñ Abdou Khadir nag, bu ma waxee ne cër bu mel ni dama ko jox rek, ñi xam histoire danañ xam ne lu Yàlla la. Ñetteel ba it ci njabootuk Sëñ Abdou Khadir gi, bu ma ko defee rek def naa ko ñu bëri, ndax at mu njëkk ma maa ngi ñu xamoon xam nañ ne Sëriñ Bassirou mu Sëñ Abdou Khadir laa ko defoon. Bii nag ma tànnaat ko ci moom ngir comme moo yore loxol ndeyjooru Sëriñ Cheikh mu Sëñ Abdou Khadir, ba noppi mel noo xam ne ni ci njabootuk Sëñ Modou gi ak jëf yu rafet, ba noppi it jaxasoo na, jaxasoo woon ak njabootuk Sëñ Touba gi ci jaxasoo yu rafet yoo xam ne bëri na ci ndaw ñi histoire yu ñu xam ci lu mel ne Serigne Saliou wala Cheikh Mahamadul Mourtala ak xista yu bëri yoo xam ne ci sëñ bi lay jógee, ci moom lañ ko xamee. Comme nag yooyu tax ñu ne moom it danañ ko ci delloo njukkal ci bis boobu.
Ablaye Mbaye Peex.
Waaw, sëñ Ablaye Mbaye Peex moom, boo de tuddee Ablaye Mbaye Peex rek ñu ne mooy géwélub, waxuma la géwélub Sëñ Touba, loolu moom mooy jiitu, waaye Sëñ Abdul Xadir, foo tuddee Ablaye Mbaye Peex sa xel day dem ci kër Sëñ Abdul Xadir. Ba noppi nag njabootug Sëñ Modou gi mu mel ci ñoom noo xam ne amul ci sago. Foo tuddee Sëñ Touba ab xolam sedd, rawatina kër Sëñ Abdou Khadir. Moom it mu fésal cofeelam ci kër Sëñ Abdou Khadir, làq ko fenn.
Ñu nit buñ ko delloo njukkal ci doomu aadama moom bu nekk ci àdduna di dund, ngay feeñal ak njukkal goo koy delloo ngir mu xam ne ñi yëg gi mu am yëg ci ñun ci njabootuk sëñ Abdul Xadir gi rek, danañ ko kenn ci njaboot gi dana ko delloo, te bu ko delloo mooy mel na ne ñëpp delloo nañ ko ko. Looloo tax moom it ñu bokk ca delloo njukkal.
Omar Sow moom dañuy wax Omar Sow màggal ak Touba xanaa.
Waaw, Omar Sow moom màggal ak Touba. Omar Sow moom. Seydina Omar moom daanaka boo foo ko tuddee léegi sam xel dem ci màggaluk Serigne Touba gi. Kon da cee bokk. Omar Cheikh man manees naa wax ne Omar Sow mu Cheikh Mamadou Muntaxa. Ndax li tax ñu moom it ñu boole ko ci mooy jëf yu kawe yi nga xam ne ni indi na ko bisu Sëñ Touba bi. Màggal ñëwee dana indi ay teraangay nagam ak ceeb ak alalam ci li ko Yàlla dox. Te bëri na ci nit ñi dund ci àdduna te mënoon a def lu mel noonu te defuñ ko. Kon nag nit ki bu defee lu baax rek, feesal ki day tax ña ko waroon a def, ña ko mënoon a def te defuñ ko, def ko. Moo tax bi mu defee jëf yu mel nii, def ko daaw, def ko ren, ñu tombeek bis bu mel ni ñu ne moom it danañ ko ci delloo njukkal ba mu xam ne jëf ji muy jëf ngir sëñ Touba, am na njabootuk sëñ Touba gi gu yëg loolu ba noppi di ko ci sant, di ko ci delloo njukkal. Moom it looloo tax ñu tànn ko ci.
Ibrahima Cissé ne Faye.
Ibrahima Cissé. Waaw, moom lañ naan Ibrahima Cissé New Fashion Couture. Moom ab tailleur la bu nekk ca Ndakaaru, waaye nag di sama mbokkum taalibe. Ñu bokk sëñ Touba ba noppi it, yaakaar naa ñu bëree bëri xam nañ ko ci dëkk bi. Ñawkat la bu mag boo xam ne ginnaaw Yàlla yéen moo tax ma xam Omar. Omar Sow ba noppi it muy xenc ci yoonu sëñ Touba. Ñu ne nit bu la xelalee lu baax, bëgg mbirum sëñ Touba mi gën a yaatu, moom it da nga ko ci delloo waale njukkal. Moom it moo tax mu bokk ci bis bi ba noppi nag wax dëgg Yàlla am ci yéene lool, di ñu ci xelal xelal yu am solo. Xanaa bis bi it tamit doon bis boo xam ne ña ngi koy woote fële ca Mbuur, ca ONCAD, di ci woo mbokki taalibe yëpp. Bu ñu wootee nag dañuy woote ngir ñi ma bokkal sëñ Touba ñëpp, rawatina kër sëñ Abdul Xaadir, rawatina sunuy waajur, ndax koo ci defal lenn lu baax rek defal nga ko ñëpp. Waaye rawatina waa Mbuur nag, di ci woo waa Mbuur yëpp. Dëkk nag boo ci dugg da ngay jaar ci buntu ba, waa tul bu yow tamit na boobu. Kon nag Sëriñ Fallou Sylla mi nga xam ne mooy maire Mbuur bi, ñu ngi koy woo ci bis bi, ak képp koo xam ne nii kilifa nga ca nekk ci dëkk ba, muy kilifa diine, njabootu sëñ Tuubaa ga fa ne, wala njabootu Cheikh Ibrahima Fall, wala képp koo xam ne ab seex nga rek te sëñ Tuubaa seexaloon sama am te nekk foofu, sama kàddu boo ko déggee maa ngi lay woo. Di ci woo daayira yi nga xam ne ni ñoom la ma Yàlla booleel, muy Ndindik sëñ Fallu daayira ba fa nekk, ak HLM génération surtout imam bi nga xam ne moo nekk HLM, ak bi nekk Daaru Rahman, soxna Nday Anta Diouf jiite ko, ak sëñ Cheikh Sey, ak waa HLM gépp rek, ak fu bépp soppe mën a nekk, ñu ngi la ci woo. Waaw, loolu de lañ bëggoon ak.
Waaw, xanaa ñu jeexal. Sëñ bi, bis bi nan lay tàmbalee ba nin koy tëjee?
Waaw, bis bi nag ni mu demee mooy dañ ciy jàng alquran, mooy li jiitu, ndax sëñ Tuubaa ku koy delloo njukkal ci alquran nga koy delloo njukkal. Moo tax lu waaye man ci jàng alquran na nga ko def. Boo noppi nag teg ci salaatu ala nabi, ndax bi mu dëgmalee sunu borom ne ko dang daa jële yonent bi muy aw royukaay. Moo tax sëñ Tuubaa ku koy delloo njukkal da ngay jiital yooyu. Bu ñu jàngee alquran, jàng, def ay salaatu ala nabi ba noppi jàng xasida. Boo nee salaatu ala nabi rek, maanaam daan manees naa wax ne boo jàngee alquran, jàng xasida. Waaye comme jamono daa neexut a wax, ñu toftale ñett yooyu rek. Mooy day boo toftale ñett yi sax day gën a leer, gën a rafet. Muy day mel ni iman, islam, ihsan. Kon looloo tax ñuy wootee noonu rek, mooy jàng alquran, def salaatu ala nabi, def jàng xasida ba noppi nag def bernde. Bu guddi gaa ñu ubbee xasida yi sëñ Tuuba. Buñ noppee kuñ naan jaaja jàng ak Tawfeex Mbaay ak sama waa kër maam yooyu nekk siin ak Mohamed Ñaamu Sëriñ Saliou, ñoom ñooy fanaane guddi ga. Ko defee li ci des yëpp ñu waxtaane ko sëñ Tuuba ak mbokk ak defar, ndax jamono ji daa soppeeku ci ay yàqu-yàqu ak i noonoo ak yu bëree bëri. Bu ko defee nag ñu wax ak jeunes yi, génération bi nga xam ne internet bi mu ngi leen a bëgg a fëkk ci wax yu ñaaw ak yu bëree bëri, ñu mën a wax ak ñoom ci li nga xam ne ni danañu jariñ suñu digganteeg suñuy mag ak suñuy kilifa. Looloo tax ñuy woote bis bi, incha allahu rabbi.
Kon ñu fàttali leen bis bi mi ngi war a doon le 29 janvier 2022, ñu di ko amale ci Mbuur. Sëriñ Ismaïla moom sëriñ Modou moom sëriñ Abdou Khadir di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, bàyyiwul kenn. Mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Touba, ku fa teew yal na Yàlla faj say aajo ci barkeb sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.